Jërëjëf mbokki MPROD TV, mbokki jëmm ji mooy Serigne Fallou Lo Gaynde Kokki buuru daal yi. Benn bis rek la am di ci yalwaan muy le 29 décembre. Bu décembre teroo dañu gis mu génn képp ku mu am ak képp ku mu xam di la woo ci daara ji nga xam mooy daara Kokki. Daara Kokki mbokk yi dongo yi ñu ngi ci 5797 taalibe. Daara ja moo leen di dundal, daara ja moo leen di woddu, daara ja moo leen di defal lépp. Mbokk yi lim bi nekk foofu jàpp naa ne képp ku ci dugal sab dërëm rek yaa ngi liggéeyal Yàlla. Jëmm ji nag bu weer wi teroo day tëj ay bureau, arrêté liggéeyam, takk ndiggam di yalwaanal daara Kokki. Mbokk yi alxuraan mooy dëgg, alxuraan mooy li leer, te firnde ji mooy jëmm ji di sëñ Fallou Lo Gaynde Kokki. Sëñ Fallou buuru daal dañ lay bàyyi nga nuyoog internet bi ñu soog a waxtaanee lu bëree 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 bëri, rawatina yelwaan gi nga xamante ni yaa ngi ko yelwaanal daara jii di daara Kokki.
Billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu waa àdduna, di nuyu waa Sénégal, di nuyu góor ak jigéen, di nuyu umma islamique bi yëpp, di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëñ Fallou Lo Gaynde Kokki, dañoo gis at mu jot bu décembre jotee doo am benn jot, sa jot gépp da nga koy def ci daara yi Kokki. Tey bëggoon nañoo xam sa histoire ak daara Kokki ba saa su nekk bu décembre jotee rek foo tourné ñu ne la yalwaanal daara Kokki ànd koog Sëñ Fallou Lo Gaynde Kokki. Sa diggante ak daara Kokki tey foofu laa bëgg ñu tàmbalee fi waxtaan.
Waaw alaaji dégg kon su Kokki moom ba ma ci laajee dama ciy sawar a wax. Yalwaan ji ngay dégg yépp lu ñu donn la suñu ay baay. Lu ñu donn la, lu ñu daan lebal la bañ nekkee daara ja. Daara Kokki sànq yaa ngi wax lim bi effectivement boo demoon di leen compter duñu manqué benn taalibe. Léegi nag daara Kokki dafa am histoire boo xam ne maam Cheikh Mbaye Kabir, bàyyi Alaaji Jiili ak sëñ Sam Mbaye moo fa yebaloon sëñ Moussa Sakhir Lo. Sëñ Moussa Sakhir Lo nekkoon ab turandoom, mu yar ko, jàngal ko, def ci moom li mu war a def. Yebal ko Kokki nag, ba mu ko yebalee Kokki ni ko boo demee nga ubbi fa daara di fa jàngale alxuraan ba pare di jàngale ngir Yàlla, te boo demee na nga fa toog xaar Yàlla. Jàngale ngir Yàlla googu nag moo tax ku am doom di ko yóbbu Kokki, ba pare Kokki nit ñi di gis ñuy am résultat bu baax a baax a baax a baax macha allah ci njàngalem am alxuraan ak ci ay yar ak ay teggin. Léegi nag moo tax xale ya macha allah fa tabaarakallah toll lim bi, parce que ñoom sax dañuy résulté léegi, parce que léegi sax la le premier février la ñuy jël, mais dañuy jël ay 1000 personnes par année. Léegi ñëpp dañoo bëgg seen ay doom di fa jàngee. Loolu moo indi problème bi. Léegi nag xale yi dañuy jàng ngir Yàlla, ñu lay dundal ngir Yàlla, lépp lu doomu aadama di soxla ñu ko def ngir Yàlla te kenn fayul. Léegi loolu moo tax nag yalwaan ji am ñu ko daan def chaque année. Ren ji la nekk 40 at, 44 ans ci boo xam ne chaque année dañ fay dajaloo di def dajale ay social, ay dons pour yóbbu ko daara ja. Su ko defee xale yi di ci mën a dund, sëriñ bi mën lañ cee yor, sàmm ci xale yi, sàmm ci njaboot gi daal. Ndax bëri na ñoo xam ne ñuy Kokki di fa jànge alxuraan, dañuy jàng ba mokkal ba ñibbi seen i kër, seen sëñ bi du gis seen baay, du gis seen yaay. Bañ leen fi indee la ñu leen gis. Xale yu bëri yoo fa nekk ay jirim lañ, ñii seen papa yi gaañu na, ñii seen yaay génn nañ àdduna. Sëñ bi di jàngale ngir Yàlla, di yar ngir Yàlla. Léegi nag loolu moo tax xale yi lim ba toll foofu, moo tax chaque jour ñun dañuy soxla ndimbal. Mais su fekkoon internat la wala daara ju mag joo xam ne dañuy fayeeku, kon kenn du ñu gis ci dëkk bi ñuy yalwaanal daara Kokki. Lii moo indi yalwaan ci. Waaw.
Mais Sëñ Fallou, jamono ji ni muy doxee ko ñu gis ne tey Sénégal ku mas a woote ci këru diine rek teew nga def sa délégation dem yóbbu fa sa teraanga, yóbbu fa sa alal. Ba ñu bëree bëri sax dañ naan Sëñ Fallou Lo ndax Njaasaan la bokk wala Touba la bokk wala ci Laayeen la bokk, parce que ñëpp nga am leen teel. Këru diine yooyu nga xamante ni bu ñu xewlee kenn du la ci man, ba ci seeni taalibe bopp yi ci jébbalu. Ndax tey ji yaa ngi leen di woo ci yalwaan gi nga xamante ni yaa ngi koy defal daara Kokki?
Question bi may laaj, dama laaj këru diine yi. Man lii may defal nii këru diine yi laa koy defal. Maa ngi lay waatal ci alxuraan. Ñoom mag ñi fi jógee, buñ dellu si waatoon tey, duñ dal fenn, ci daara alxuraan yi lay nekk. Mooy nekk seen kër. Ndax lu ñu am, alxuraan moo leen ko may. Lu ñu am ci Yàlla, ci alxuraan lañ ko jëlee. Lu ñu am ci alxuraan lañ ko jëlee.
Dëgg la.
Kon maa ngi woo Sëriñ Muntaxa bu baax a baax a baax a baax a baax. Di woo Soxna Baali bàjjan bu baax a baax a baax. Chaque année da ciy jëf-jëf ju yéeme yéeme. Di woo sama sëriñ, sama xarit, sama papa, muy Sëriñ Mbay Sy Mansour Babacar. Maa ngi koy woo bu baax a baax. Sama papa la, sama xarit la, sama lépp la. Di woo yaa Ayda.
Sama yaay, sama yaay bopp, sama xaritu bopp.
Yaay de. Dëgg la.
Di woo kilifa këri diine yëpp, di woo waa Njaasaan, di woo waa Canaba, di woo waa Ñaseen, di woo këri diine yëpp.
Waaw.
Ndax lii may def nii ñoom laa koy defal.
Waaw. Dëgg la.
Ndax ñoom ñii nga gis ñu toog fii seen toogaay rafet yi, macha Allah, Yàlla na yàgg. Lépp lu ñu jëfal Yàlla suñu borom, Yàlla ko suñu borom nangu. Ñoom ñëpp ay dongo daara la ñoon ba egsi fii ñu nekk.
Ci lu wér.
Kon daara du caaxaan. Li may def ni ñoom laa koy defal.
Ci lu wér.
Moo tax lu may def ci lu mel ni ñoom laay njëkk a woo, ñoom laay njëkk a laaj.
Dëgg la.
Sama sëriñu bopp bi mu sëriñ Abo mi nga xam ni mooy sama buntu ci Sëriñ Fàllu, moom maa ngi koy woo chaque année ay millions yu bëri lay takk jox ma.
Ndeysaan.
Su ma woowee ñooñu nag bàyyiwuma kenn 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 kenn.
Bàyyi woo. Ak nit ñi ñi ci bëri daanaka mën naa ne defatuñ ci Yàlla tax. Nan ngeen di dundee ak yalwaan bi ak actuellement fi réew mi toll?
Wax xam nga daaray Kokki ak daaray Alxuraan yi tey Kokki sax moo xewle may wax ci Kokki, waaye su may wax man avocat daara yëpp la. Su may wax ci daara yëpp laay wax, daara yi nekk Sénégal yëpp. Su ma waxee daara yi nekk Sénégal bàyyiwuma jën daara. Mais nit ñi am na ñoo xam comme li ñuy wax sànq ni defatuñ ngir Yàlla, mais def ci daara moom lu ko gën a wóor amul ci ak dund.
Waaw. Waaw. Amul.
Def ci daara lu ko gën a wóor amul, ndax faalun lima yurid.
Waaw. Ndax
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla ne du waxee ci bakkanam, du waxee ci coobareem. Ci yonent bi moo wax ci benn hadis ni xayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu, mooy ñi gën ci nit ñi mooy ñi nga xam dañoo jàng alquran ba pare di ko jàngale, surtout ma jàngale ngir Yàlla bi.
di ko jàngale.
Léegi nag dëkk bi nit ñi kenn ku ne ak ni ngay doxee ak ni nga bëggee, waaye Kokki ñi ko mos di fa joxe seen alal chaque année ñoom ñoo may soññi di ma wax sëñ Fallou foo nekk, man da daaw bi ma la joxee yokkoon naa defoon naa lii.
Waaw. Waaw.
Fayee ko jooni jooni moom ku ko bëgg te defal ci daara Kokki baa nga def ci daara.
Waaw. Def daare ko. Ok.
Daara joo baax na, waaye jamono ji daara Kokki dafa soxla ñu dajale ay don, dajale ay social, di yalwaan ngir Yàlla pour di ko fa yóbbu. Wax dëgg Yàlla nag ñu ngi sant Yàlla suñu borom bu baax.
Waaw.
Ñuy woowaat àdduna bi yëpp, di woo ñëpp, di leen wax Kokki ndaje mi le 29 décembre la.
Le 29 décembre.
La ma daan wax rek laay wax, waa Kokki ñooy woote, du man maay woote.
Waaw. Dëgg la.
Man defuma ay jàng, defuma leneen, dem benn bis laa am muy daara Kokki dajale ay don.
Benn bis nga am.
Lii ma def nii sama papa moo ko daan def.
Waaw.
Sama baay nag danaan taxaw daara ji ci lu bëree bëree bëri chaque année.
Waaw.
Commerçant loon bu mag danaan dajale ñem nekkaloon ak ay xaritam, kenn ku nekk mu laaj la li nga am dajale ko yóbbu ko daara Kokki. Bi mu fi jógee nag ak njabootam di ko taxaw, sama mag bu tudd daam loo jiite ko, man ma nekk ci ginnaawam.
Waaw.
Moo tax chaque décembre ñun du ñu am benn yitte, du ñu am benn jot, du ñu def dara lu di yëngu ci daara Kokki.
Waaw.
Lii moo waral laaju décembre bi.
Dafa am question boo xamante ni mën naa ne Sénégal yëpp ñoo koy posé. Kokki boo xoolee nga ne 5797 taalibe la, mais 5797 personnes ana naka lañ leen di dundalee? Njël li nan lay demee? Maam li ñuy sóor, li ñuy lekk, li ñuy naan, loolu tamit jàpp naa ne jot na nga leeral ko Sénégalais ñu gën a xam ne yalwaan wi lu am solo la.
Waaw, xam nga daara Kokki mooy daara yoo xam ni chaque jour añ dinañ sóor lu mat 2 tonnes 500, 2 tonnes 800, des fois mat 3 tonnes.
Allahu akbar. Lay wax ni añ kese.
Añ kese laa la wax, reer ñëwagul, ndekki ñëwagul.
Allahu akbar.
Dégg àggoon nañ ci fay courant chaque 2 mois ñu naan fay 6 millions. Am na ay nit ñu baax na ñu fa ñëw dafa ñu ay salaire ba léegi 2 mois yi nag ñu ngi fay ay 3 millions 800 jàpp 4 millions. Te loolu lépp ci mbaggal sëriñ bi la ko Yàlla teg.
Allahu akbar.
Kooku dafa nekk nag koo xam ne ku bëgg ndimbal te bëgg lu baax te bëgg Yàlla fay la da nga fa jëf.
Waaw.
Ndax ngir Yàlla kese ji moo doy waar. Yàlla kese ji mooy li nga xamante ni si moo doy waar.
Dëgg la.
Léegi bu li ñuy wax nii bu ñu ko waxee sax boo ko dégg da ngay tiit, waaye boo fa demee looy teg sa baaraam la.
Waaw. Dëgg la.
Boo fa demee looy teg sa baaraam la.
Waaw.
Dama la chaque jour 2 tonnes 500, 2 tonnes 800 lay sóor añ.
Waaw. Allah.
Ndekki ñëwagul, reer ñëwagul, te amul kenn ku bàyyam di joxe ñaar fukk.
Waaw.
Amul kenn ku ñuy fayeeku.
Dëgg la.
Te am nañ hôpital, dañuy faju.
Waaw.
Ku ci feebar dañ lay bindal ordonnance, nga jox la ordonnance bi nga faju te doo fay ci daara ja.
Dëgg la. Ci daara ji.
Loola maa dal dañ koy faj.
Dëgg la.
Xale yi bu ñu jàngee Alxuraan ba pare dañuy jàng français, day jàng arabe, day jàng anglais, day def lépp. Ren ji boo xoolee daaray Kokki ci ñi doon def bac bokk nañ ci ñi nga xamante ci école Sénégal yi ñi nga xamante ni ñooy numéro 1.
Waaw. Mention très bien.
97 yëpp ñëpp ñoo am bac mention, macha Allah.
Dëgg la. Sëñ Fallou, tey bu fekkee ne daara Kokki ni muy dundee ak ni muy doxe noonu, ndax actuellement nii sarax bi nit ñaa ngi joxe par rapport ak daaw ak daawaati géej ak daaw, parce que nit ñi jamono ji tamit dëkk bi ñu ngi jàmbat rek de.
Waaw, nit ñi ñi ngi jàmbat, waaye Yàlla moom du jàmbat. Ba pare suñ borom farul kenn bàyyi boppam.
Dëgg la.
Daara ja boo gisee leen dundal du doomu aadama yi, Yàlla suñ borom moo leen di dundal. Suñ borom nag mooy tànn ay nitam, ay nit ñuy jël seen alal di ko fa def.
Waaw.
Ndax boo demee foofu état sax mun leen dundal.
Dëgg la.
Yàlla képp moo leen mën a dundal. Moo tax man awma ci ak jaaxle ci dëkk bi ñu naan dëkk bi dafa dëgg rek, dëkk bi dafa lii, dëkk bi dafa la, man nekkuma foofu.
Ne ko foofu.
Sama warugal laa laay def mooy dinaa yuuxu ba Sénégal yi yëpp comme ni ma ko daan defee ba ñëpp dégg ma.
Dëgg la.
Ku suñ borom nar a dimbali nag da nga jël sa téeméer, baa nga jël sa 1000 francs, baa nga jël sa million, baa nga jël sa alal def ko ci. Ñun nag yalwaan ji dama daan wax rek laay wax, Alaaji dégg, mooy lépp lu nit soxlawul, doomu aadama soxlawu ko sa kër, bu ma ko sarax man.
Waaw. Waaw. Bu ma ko sarax, dëgg la.
Bu dee ab yére bu xottee ko bul ma ko sarax, bu tilimee bul ma ko jox, bu dee dàll bu dagg bul ma ko jox. Sénégal boo yalwaan day jàpp ni yalwaan moom lu bon lu nekk ki yalwaan lañ ko war a jox. Ñun nag nekkuñ ci loolu.
Waaw.
Lépp loo xam daal sa doom soxlawu ko bul ma ko jox, boo ma ko joxee du ma ko jël.
Doo ko jël.
Lépp loo xam ne yow doo ko sol, boo ma ko saraxee du ma ko jël.
Ok.
Ñi yalwaan nag lépp lu doomu aadama di soxla soxla nañ ko.
Waaw. Soxla ngeen ko.
Waaw, waaye lépp loo xamante ne ci ab sën la jekk, ku ma ko jox du ma ko jël. Ndax da ngay yalwaan nit ñi di buub ay yére yu tilim, di mbuub ay yére yoo xam dafa bënn wala yoo xam kenn soxlaatu ko, ñu jël ko jox, loolu du sarax.
Dëgg la.
Sarax boo ko def da ngay xool la nga gën a bëgg ak la gën ci yow ak la ngay jox sa njaboot nga génne ko joxe ko.
Waaw.
Da ngay xool la nga gën a bëgg nga sarax ko. Loolu moo tax Yàlla di nangu sarax. Waaye yi nga xamante ne si ay desit la wala yoo xam ne ay dàll yu dagg wala yére bu xottee wala nangam, ku ma ko jox man du ma ko jël.
Nit ñi bëggoon nañoo xam ndax sëriñ daara yi nekk Kokki, maanaam ñiy jàngale nga xamante ni sëñ bu mag ba moo leen fa teg, ndax ñooñu tamit dañ leen a daggal salaire wala daggaluñu leen salaire?
Waaw, xam nga daal Kokki bu yàgg ba da ngay indi sa doom ñu jàngal la ko ngir Yàlla, doo fay benn dërëm.
Waaw. Waaw.
Léegi sëriñ bi am na ñoo xam dañ leen daggal ay salaire.
Ay salaire.
Yow ngir Yàlla ngay jàng, ki lay jàngal dañ koy fay moom pour mu jàngal la.
Dañ koy fay. Ok.
Te loolu ay nit ñoo jël ay volonté des fois ni sëriñ bi dinaa la jël juróomi ustaas yoo xam ne chaque weer dinaa leen fay.
Naa leen fay. Allahu akbar.
Noonu la mbir mi demee. Léegi yow ngir Yàlla nga yow sa baay di la fay yóbbu ñu jàngal la ngir Yàlla, waaye ki lay jàngal moom sëriñ bi da koy fay. Loolu lu yéeme ngi noonu, lu doy waar ngi noonu.
Allahu akbar.
Yow ki lay jàngal dañ koy fay, yow miy jàng doo fay.
Waaw. Doo fay.
Waaw.
Mais noo gisee Sénégal tey jii, booy génn ci mbedd mi da ngay gis ne élève bi jàng français lañ gën a favoriser ka ndongo daara bi. En tant que Sénégal ñu ne pays musulman la, jullit yi ñoo fi ëpp, ndax wax jooju dëgg la?
Waa xam nga Sénégal moom dafa amee aada boo xam ni xëy na bu yàggee lépp dana changé, ndax ñi ngi am yaakaar ci ñiy jàng nasaraan ak ñiy jàng daara dem ba yem, ndax benn sénégalais bi la.
Waaw. Dëgg la.
Nekkul ñi ñiy jàng Alxuraan ay chinois lañ wala ñu nekk ay japonais wala ñu nekk ay guinéen, ñiy jàng français nekk ay sénégalais, même sénégalais bi la.
Waaw.
Te Kokki boo demee huit nationalités ñoo fa nekk, sous région bi yëpp ñoo fees Kokki.
Allahu akbar.
Am na guinéen, am na malien, am na gambien, am na ñu jógee sax Amérique, muy jógee sax France, ñoo xam fa lañ juddee nationalité, ñu indi leen Kokki, ñu ñëw fa di jàng.
Andi leen ko.
Bu ñu jàngee pare day dem ñibbiwaat. Léegi nag li nga xamante ne si mooy problème bi mooy daara ji dafa yan bi dafa diis, diisu ci Yàlla, diisu ci Yàlla.
Dëgg la.
Yàlla moo fa dajal xale yi ñuy jàng Alxuraan, di jàng téere bi gën a tedd ci kaw suuf.
Waaw.
Yàlla moom diisu ci moom. Waaye damay wax nit ñi, ku bëgg ndimbalal Yàlla, bëgg texe àdduna ak alaaxira, bëgg sa lépp yomb, ñu ngi lay woo ci Kokki ji nga génne sa àddiyee nu mu toll nga génne ko te bañ koo xeeb, ñu ànd dem yóbbu ko Kokki.
Waaw. Waaw. Dañoo seetlu ne Sëñ Fallou, sëriñ su bëri ñi ngi génn ci internet di waxtaan ci wàllum ñaan Yàlla. Yow ngay borom xam-xam, jàng xam lu bëree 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 bëri, te xam naa kàngam yoo xamante ni ginnaaw Yàlla ci sa loxo lañ jaar, te mosuñoo gis nga génn ci internet di communiquer jëmale ko ci affaire ñaan. Yow sa communication benn la muy décembre, jëmale ko ci bis ba nga xamante ni mi ngi waaj a ñëw fële ca Kokki. Dafa mel ni Sëñ Fallou am na loo xamante ni suñu borom dee na ko jëmale ko di sirru bu nekk ci daaree Kokki.
Waaw, xam nga man soo ma gisee man ab laasmaa la. Film bi boo ko soxlaa Kokki ngay dem, ndax lii may def sëriñ ba nekk Kokki moo ma ko sant.
Kokki ngay dem. Moo ko sant.
Ñaan nag nit ku nekk yaa xam nooy defee, mais man awma sañ-sañu génn ci ay média mbiru ñaan, ndax ñaan danaa dégg sëriñ bu tedd ba sëriñ Cheikh Al Maktoum daan wax naan baatin ay mbuut la, ay mbuut kenn du ko tasaare.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Tey boo yor ak gaal mu def fi ay mbóot ba fees, boo ko ubbee lépp day tasaaroo. Nit ku nekk nag yaa xam ñu koy def nag, man contre ma leen, xëy na daa am fu ñu ko teg ko seen xam-xam, waaye man de wax dëgg Yàlla ñemewuma ko di génn di wax ci mbiru ñaan ak boo defee lii nangam, man loolu ñemewuma ko.
Fallou Lo Gaydé Kokki, tey bu fekkee ne teraanga mën naa ne seq nga ko ak Sénégal yu bëri, ba ci politiciens yi, ba ci communicateurs traditionnels yi, ba ci sëriñ si, ba ci sa nitu bopp yi, ndax ñooñee yaa ngi leen di woo ci bis bi nga xamante ni amoo lu dul moom, muy bisub Kokki bi?
Alaaj dégg laaj nga question bu am solo. Ñooñu dama leen di jëlaale, ñi ma xamul laay woo, waaye ñi ma xam dama leen di jëlaale.
Waaw. Dëgg la.
Nit comme ni yow ñu nga tudd communicateur yi yeeg, nga baal ma ci waxin bi, sama géwél yi nga xam ne sama ay xarit lañoo, ñépp laay woo, bàyyiwuma kenn, ndax nit moom Damaa jàpp ni nit doomu aadama ak bu mu mënti doon, soo xewlee di woo nit ñi, nit ñi di bàyyi seen yëf di ñëw ci yow, li ñu am ñu koy bokk ak yow.
Dëgg la. Waaw. Waaw.
Ñooñu bu ñu wootee, boo amee def ci, boo amul nga wuti def ci, ndax Yàlla daf ñu fay wàccee pour ñuy jariñante.
Waaw. Allahu akbar.
Do nit Wolof Njaay di wax ne nit nit mooy garabam.
Waaw.
Yàlla wàcc du jox kenn, mais boo amee yitte ci nit ñi ngay dem, bu nit ñi amee yitte it tamit ci ñoom, ci man boog sama yitte Sénégalais laay woo.
Dëgg la. Waaw.
Kon bàyyiwuma benn doomu aadama, ñi ma xamul laay woo, waaye ñi ma xam dama leen di jëlaale ak loo maa def, même ñi ambulant maa ngi leen di woo.
Waaw. Waaw.
Xam nga ñu laa bàyyi ci yelwaan ji, ñu yor daara di jàngale ngir Yàlla.
Waaw. Allahu akbar.
Ñi nga xam ne yor daara di jàngale ngir Yàlla, xam ni li may def ni ñoom laa ko war defal, képp laa bàyyi ci yelwaan ji.
Waaw.
Ku man doon ñii ambulant, même ñi yelwaan sax ma leen sarax, maa ngi leen di woo ñu sarax ma man, ndax xeebu ma dara.
Waaw. Ñu sarax la. Allahu akbar.
Te yelwaan ji dafa nekk loo xam lu ma ñor la.
Waaw.
Yelwaan ji dafa nekk loo xam ni lu ma ñor la ba àgg ci lool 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 lool. Bàyyiwuma ma Sàmba, bàyyiwuma Demba, bàyyiwuma kenn. Ak liggéey bu nit mën a yor, maa ngi lay woo.
Waaw.
Maa ngi woo ñu yor réew mi, di yor premier ministre, di woo président Bassirou
Waaw.
Diomaye Diakhar Faye, maa ngi koy woo, di woo Ousmane Sonko, di woo état bi yëpp, di woo nit yi diine yëpp, di woo nit yi àdduna yëpp, bàyyiwuma kenn, waykat yeeg fajkat yeeg, man ñëpp laay woo.
Yàgg ñaanal lu mel ne ay waykat, yàgg ñaanal ñu mel ne ay mbërum làmb ak ay footballeur, mais ndax waykat yi ak footballeur yi ak mbëru làmb yi dañ la sarax ci woote gi nga woote jëmale ko ci daara Alxuraan muy Kokki?
Waaw, xam nga su ma wootee man ñëpp laay woo, bàyyiwuma kenn, rawatina ñooñu. Mbëri laa bi ngay wax, am na ñu ma ci sarax, am na ñu baax ñoo xamante ne si waaw.
Dëgg la.
Yaa oustaz Modou Lo, maa ngi lay woo ci Kokki ji, damaa bëgg nga def nga jëf jëf ju rëy rëy rëy.
Waaw.
Balla Gaye ak ñi nga xamante ni ñoom yàgg naa lekk seen xaalis ci Kokki ji, ak ñi nga xam daawuñ joxe, ñoom ñëpp maa ngi leen woo.
Balla Gaye, waaw.
Footballeur yi tamit maa ngi woo ñëpp, ñëpp ba su ma nee ñëpp rek bàyyiwuma kenn.
Waaw. Bawoo kenn.
Xale bii daal tey football te am 100, maa ngi bëgg a jël téeméeram boobu yóbbu Kokki, damaa jëlaale ko ñi ci Yàlla may teraanga.
Waaw. Ci lu wér.
Waykat yi ñëpp maa ngi leen woo, ñëpp. Am na ci ñoo xam ne ñu bëri dañuy jëf, ku mel ne Pape Diouf, chaque année boo laajee mu joxe. Wally Seck it am na ku dajeeg moom fanee di yalwaan, benn jigéen mu jël xaalis yu bëri jox ko, ni ko joxal ma ko ci Kokki ji, waaye maa ngi koy xaar sama loxo bopp.
Waaw. Waaw.
Ak ñeneen, bàyyiwuma kenn, man ñëpp laa yalwaan. Yalwaan moom dama yalwaan, te Yàlla suñu borom waxul ne ñii saraxe ñii lañ bàyyi saraxe. Sarax moom ñëpp la ko, ñëpp la war.
Ci lu wér.
Kon nag maa ngi yalwaan ñëpp, maa ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla na ma ñëpp sarax bala ma amoon at yi yëpp ma double ko ci ren bii ñu naan dëkk bi daa dëgg rek, dëkk bi amul xaalis.
Leer na nañ.
Man gëwma loolu. Yàlla moom farul kenn bàyyi boppam. Kon
Bu fekkee ne jamono ni muy doxee, lan nga jàpp ne tey jii moom la état waroon taxawee? Parce que am na ko ne ma état heure bi waroon na fekk mu daggal salaire daara Kokki, parce que Kokki dafa dem ba toll foo xamante ni ci Sénégal jàpp naa ne la fa génnee te jariñ réew mi moo ëpp sax la fa génnewul.
xam nga yaa ngi may laaj wax bu am solo ni ma ndax état daggal na waa daaree Kokki salaire. Wax dëgg Yàlla ñi ngi rafetlu président de la république ci 2 semaines yi génn, gis nañ ko mu woote ci mbiru daara, waa daara yëpp wuyu si ko.
Waaw.
Mu wax ni message bi ko waa daara wax dégg na ko te dana ko jëfee. Kon nag ñun foofu lañ ci mën a yem, te am nañ ci moom yaakaar bu baax a baax mu taxaw, waxuma la sax daaree Kokki, mais mu daggal daara yëpp salaire comme ni ko jàngkati tubaab yi amee.
Amiin.
Ñu ngi ñi xaar loolu ci moom te rafet nañ ci njort wax dëgg Yàlla.
Sëñ Fallou, ndax bilan bi nga amoon daaw ak bi nga am ren tey bu ñu bëggoon xam ndax nam tolloon daaw la toll ren, bëgg nañ ci ay leeral. Mais première dame yi dañu daan gis bu njëkk ñu daan jàpp ci daare Kokki yi, mais ndax première dame bi fi nekk tamit mi ngi jàpp daare Kokki yi? Ñaari question yi day laa bëggoon nga tontoondoo ma ci.
Waaw, wax dëgg Yàlla première dame yi fi jaaroon ma xamoon leen, wax dëgg Yàlla daan nañ jàpp ci daara ji bu baax a baax a baax a baax. Kii fi nekk na wax dëgg Yàlla xaw ma ko, xam naa ne mi ngi ciy jàpp, ndax wax dëgg Yàlla ay jullit lañ, ay nit ñu ay jullit lañ, ay nitu diine lañ.
Waaw.
Xëy na mi ngi koy def, man xaw ma ko wax dëgg Yàlla. Ñu ngi ci am yaakaar daal, waaye ñu ngi ko ci woo moom it, di ci woo ay moroomam yëpp, di ci woo jigéen ñëpp, ndax l'islam bu ñu ko wax jigéen moo tax. Waaw, beneen bi des sa question bi.
Mooy daaw ci waxtu wi temb bi nga defee bilan li nga amoon, yow jàpp nga ne une semaine yooyu nga defoon li nga ci amoon ak li nga am ren nii nu mu mën a toll maam ci xayma boo ko doon misaal?
Waaw, depuis le 24 ba léegi damaa tëj sama bureau di yalwaan, waaye wax dëgg Yàlla daana gën a neex. Waaye nag Yàlla man yalwaan ji Yàlla képp laa ci yaakaar.
Allahu akbar.
Yàllaa ma yónni, waxin la nag ñii may laajal.
Dëgg la. Waaw.
Yàlla moo ne man zal lazi yuxrijullah xardan hasanan fa yudaa'ifu lahu wa lahu ajrun karim. Suñ borom dañuy tàllal naa sama loxo, Yàlla nag kenn gisul loxoom, man ci ay ndawam laa bokk yoo xam damaa tàllal sama loxo pour ñu jox ma.
Dëgg la. Waaw.
Yàlla ne ko koy lebal, ku bëgg a lebal Yàlla indi teg sama loxo bi ma yóbbu la daaree Kokki. Bu ëllëgee bu la Yàlla wax nga ne ko Fallou Galass Lo gaynde Kokki laa ko joxoon, mu yóbbu ko daaree Kokki. Léegi nag Comme ni mu daan demee, ni yëf yi daan gaawee gaawewu ko, waaye ñi ngi rafet njort bu baax te yaakaar ni niñ ko bëggee ak niñ koy yaakaaree ren sax mooy dàq bu déwén.
Waaw.
Waaw, damaa ragal ni ren sax mooy dàq bu déwén, ndax nit ñi dañuy wax dëkk bi dafa dëgër, dafa dëgër. Man gëwuma dëkk bu dëgër.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, gëwuma dëkk bu dëgër. Man li ma gëm mooy laajal lislaam.
Laajal lislaam.
Nit ku nekk am nga loo mën a lebal lislaam. Nit ku nekk am nga loo mën a lebal lislaam. Nit ku nekk am nga loo mën a lebal daara. Moo tax maa ngi rafet njort, yaakaar ne la ma yóbboon Kokki daaw dinaa am ñettam.
Da nga am ñettam.
Waaw, nam daan doxee nag doxeegu ko.
Ok.
Sénégal nag dañoo mën dernière heure.
Waaw.
Waaye maa ngi woo ñëpp ba xoolal ma ne bàyyiwuma kenn, mbërum làmb ak musique ak lépp lu waay def, maa lay tàllal sama loxo bi. Bàyyiwuma kenn, xam nga laa bàyyi.
Waaw.
Na leer. Ñiy jàngale alxuraan ngir Yàlla, même ñiy jàngale internat sax xam dañuy fayeeku, maa ngi leen yalwaan. Dama la bàyyiwuma kenn ci yalwaan ci.
Daanañ gis Sénégal lay nekk extérieur di yalwaan ak ku mel ne As Ndaw di yalwaan. Tey loolu yalwaan googu tey bëggoon nañoo xam loolu tamit fu muy dugg.
Waaw, yaa ngi tudd ku baax, Alaaji As Ndaw Ndukumaan. Moom daare Kokki la génnee. Ku mel ne Serigne Buub daare Kokki la génnee. Ku mel ne Alaaji Daam Loo, sama mag Aadama Loo, Kokki lañ génnee. Abdou Aziz Sylla, ñooñu ñëpp ay jëwriñu daare Kokki lañ, dafa liggéey liggéey bu mucc ay liggéey bu rafet. Ku lu mel ne As Ndaw li mu fi doon def wa jaay du loolu ba tey mi ngi jëriñ daara, ndax chaque weer loolu liñ ci jotoon am ñu ngi ko dajale di ko def ci benn liggéey. Chaque weer ñu ngi ci génnee loo xam daara ji at loo xam ni dañ ko dolli ci dund daara ji. Yooyu yu am solo la. Ñooñu wax dëgg Yàlla ñi leen sant di leen gërëm. Waaye li ma la wax rek, li ñuy laaj ñun Kokki la jëm, te buñ ko fa yóbboo balaa mat weer mu jeex.
Dëgg la. Mu jeex.
Yàlla nag lay dundal daara ji, Yàllaa ko yor. Kenn xamul waa Kokki li ñuy dundee fu mu jugee, ndax nit mënu ko.
Allahu akbar. Dëgg la.
Nit mënu ko.
Waaw.
Kenn xamul lu Yàlla mi leen fa sàkk. Yàlla mi leen sàkk, dajale leen fa. Xale yi jóge fu ne, nekk ay tuut tànk, xamuñu dara dara lu dul jàng alxuraan. Buñ paree xéewlu, buñ waree tëdd tëdd, buñ waree sangu sangu, buñ waree naan naan. Maa day taale ku ci feebar ñu yóbbu la ci hôpital bi nga faju. Loolu daal la koy doxal Yàlla képp la. Ñun nag ay avocat daara lañ.
Waaw.
Ñu naan ñu nekkoon daara ja. Man Kokki def naa 14 at, 14 ans laa fa def.
Allahu akbar.
Sama baay, sama papa musul fay sëriñ bi 20 ci man. Lépp lu nekk ci man nga gis ko, muy lu baax, Kokki, waa Kokki ñoo ko def ci man.
Waaw. Waaw. Kooku ñoo ko def ci waaw.
Soo gisee leneen ci man muy leneen, nga xam ne loolu sama jikkoy bopp la.
Dëgg.
Waaye lépp loo gis lu man doon da nga jàpp ni lu rafet la ak lu baax la, Kokki ñoo ko def ci man.
Waaw.
Kon man lii may def nii, damay fay bor.
Waaw. Dëgg la.
Bor na boo ko amelee nit di ko fay te matal te amoo njëg, da ngay def loo am sànni ca.
Waaw. Dëgg la.
Ñun dañoo ñaan Yàlla lii suñuy doom ak suñuy sët sëtaat di dund ba di ko def.
Ci lu wér.
Waaw.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre, bàyyi la tamit nga def sa dernier message, xool looy wax réewu Sénégal.
Waaw, li may bëgg a wax ci réew mi ak li may tàggatoo bi mooy li ma commencé rek, mooy maa ngi yalwaan.
Alhamdulilah.
Am na ñoo xam ne dañ naan ma lan moo tax ngay wax yalwaan, doo wax ay laaj ay don wala ay social. Baatu yalwaan
Waaw.
dafa tiis, dafa yërëmtalu.
Dëgg la.
Te ñun dañoo yalwaan ba toll ñu toll, dañoo yalwaan di dund.
Dëgg la.
Tey bu ñu demee ba daaree Kokki, xale yi coono yi ñun yi ñu amoon ñoom amatuñ ko, ñu mel ni ñun ñi nekk ci benn bu suufee.
Waaw. Waaw. Waaw.
Man benn laa ci dongo yi ci ñi gën a suufe ci laa bokk di yëngu ci lii.
Dëgg la.
Am na ñu mel ne man ay junni nit ñuy def lii may def. Kon li ma commencé rek laay àggale mooy maa ngi woo àdduna bi yëpp di tàllal sama loxo bii di wax ni ñëw leen ngeen lebal Yàlla, teg ko sama loxo ma yóbbu ko teg ko ci loxo sëñ Maxtaar Naar Lo ma ci daara Kokki.
Dëgg la.
Maa ngi woo ñëpp di waxaat encore une fois, lépp loo xam nit soxlawu ko bul ma ko jox.
Waaw. Dëgg la.
Ñi yalwaanal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñoo gën ci nit ñi.
Waaw. Ci lu wér.
Ki gën ci nit ñi nag ak ñi gën ci nit ñi, li gën a baax lañ leen war a jox.
Waaw.
Beneen bi des, yaa ngi may laaj ni ma looy wax ci réew mi, maa ngi wax réew mi,
Waaw, benn message boo jàllale.
maa ngi wax waa Sénégal, nañ gën a góorgóorluwaat ci mbaax, nañ gën a góorgóorluwaat ubbi suñu xol yi ci setal ko te yéenante jàmm, te moytu ay xuloo, ay xeex, ay reyante, ay lu bon, ay lu ñaaw amul benn solo.
Dëgg la. Ci lu wér. Waaw. Dëgg la. Wallahi.
Suñ dund gi dafa gàtt.
Dëgg la.
Kenn ku nekk saa yu xëyee xam 15 nit yoo xam ni dem nga leen gis wala semaine bi nga leen gis ñu la faatu nañ, te ñooñu dem gënuñ ñu, ñun gënuñu leen.
Dëgg la.
Ku sa àpp jot da ngay dem.
Dëgg la.
Kon nag na ñëpp rafetal, di wax lu baax, di wax lu set. Kenn ku nekk nga tane nga dimbali ko, te ñuy jéggalante tey suturaalante.
Dëgg la.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, tey dégg ngeen wax ji Sëñ Fallou Lo Gaydé Kokel waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy yalwaan gi nga xamante ni moom mooy yalwaan gi am chaque année ca Kokki. Moom nag jëmm la joo xamante ni soo ko gisee xam ko ci mbaax, waaye boo ko gisee xam ko ci noobul, soo ko gisee xam ko ci social. Kon bu tëjee ay bureau arrêté liggéeyam, bàyyi lépp, Taxaw jàkkaarloog Sénégalais yi di yelwaanal daaray Koki, moom fàttewul li nga xamante ni moom moo ko fal. Nit ku nekk nag la nga am la mbërk la jàggi ruur. Moom xam na ne lépp lu nekk ci moom, lenn moo ko def ci moom, muy daaray Koki. Lii wa tax mu taxaw di dagaan Sénégalais yëpp ne leen kaay leen ngeen jëf jëmale ko ci daaray Koki, ndax ku ko jëf ren di nga ko raw koo xamante ni jëfu ko woon. Ay ci mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ci bëgg am lu la gën a leer rek mën nga caa woote. Mbokk ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla ngeen am jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.